لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokki Njawara, mbokki tund yi war Njawara yëpp, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ci seen tur ak ci seen jëmm Cheikh Mouhamad Qurayshi ibn Mawlana Cheikh al-Islami wa saadat al anam Alxaaj Ibrahim Alxaaj Abdullahi radiallahu anhuma. Ñu ngi am kontante beneen yoon del siyaat fi ci sant Yàlla ci jàmm. Daje woon nañ fi daaw, Yàlla nañ fi dajee ay déwén yi déwén. Waaye balaa ma solo ci wax ji, maaxi bi ngay présenté dafa am ñoo fàtte. Baye Ngagne Thiam mu ngi ci délégation bi, di suñu sët. Alaaji Jaw mii di kenn ci Cheikh Mouhamad Qurayshi, doomi nijaayam waat, mais ci nga bokk, moo tax ñu la tudd, mu ngi ci jotaay bi. Ñu ngi ànd ak suñu yeneeni doom, Xaaj Mouhamad Zeynab ngi nii di sët ci ñun, mu ngi ci jotaay bi. Baba Lamine Omar Niass ba tey mi ngi ci mbooloo mi, ak chauffeur yi nga xam ne ñoo dimbalante ak ñun ba indi ñu fii. Dañ leen di fàtte toujours ci yu mel nii. Moustapha Sané di chauffeuru sëriñ bi, mooy seen mag, bu ma ko tuddee tudd naa ñu ci des ñëpp. Ñooy rafetlu kaddu yi fi jib yëpp, di fi jël kaddu ñëpp. Waaye suñ mbokk mi bàyyi ko Gàmbi doon wax anglais, maa ngi lay wax ne la sëriñ bi nga doon waxat nii, xaj na moom waxuma ne moom rek ko fi dégg de, waaye moom mën na laa tontu. Moom dégg na anglais bu baax a baax a baax, moom dégg na anglais bu baax. Ndax maa ngi fàttaliku 2002 ñu ànd ak Serigne Cheikh Ahmad Tidiane ñu Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci Nigéria, gàmmu Nigéria, ñu dem Zamfara. Keroog bi ñu gouverneur bi di recevoir, te xam nga Nigéria moom ay state lañ amee, state bu nekk état yi boppam la. Gouverneur bi dafay taxaw taxawaayu président ci ñun. Bi ñu ñëwee mu recevoir ñu, mu recevoir délégation bi ci njiitu sëñ Cheikh. Moom mii la Serigne Cheikh wax ko ne ko présenteel délégation bi ànd ak man. Mu nuyu leen, jox leen seen wàccuwaay en tant que koy wax ak chef d'état, diplomate la, xam na nu ñuy wax ak diplomate. E mu wax anglais, mu wax anglais. Gouverneur bi mu paree moo insisté ne ko: "Fan nga jàngee anglais? Angleterre wala fan?" Mu ne ko: "Canada laa ko jàngee." Mu ne ko: "Waaw kay, parce que anglais yi ngay wax moom du anglais caaxaan." Te ki doon wax loolu, ki ko doon seedee loolu, chef d'état la. Moo tax ma ne la moom mën na laa tontu, ndax xam na li nga wax moom. Man nag xaw ma li nga wax, waaye moom xam na ko. E ñuy santaat Yàlla bu baax, ndax Yàlla daf ñu wax ci Alquran ne: "Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin, inna Allaha la maa al muhsinin." Moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla moo wax ci xadisul qudsi ne: "Xuqat mahabbati lil mutahabbina fiya wal mutajaalisina fiya wal mutazawirina fiya wal mutabazilina fiya."
Loolu mooy lan? Laaye ji njëkk ji, Yàlla dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy jiyaat ci suma yoon man, mooy lii ngeen di def nii, jóg di xeñtu Yàlla ak yoonu Yàlla, seet koo xam ne yaakaar ngeen ne moo leen ci tane, mën na leen a dimbalee, ngeen jël ko teg ko ci seen kanam, ne ko omat ñu ñu jëm ci Yàlla. Balaa maa sori ci loolu, Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dafa am lu mu ñu waxoon. Daf ñu waxoon kan mooy sëriñ, pour kenn bañ a sànk sa bopp. Mu ne sëriñ mooy ki pare ci boppam, yëkkati itteem pour jariñ ñeneen, yëkkati itteem pour jariñ ñeneen. Baye Mbaye Niass radiyallahu anhu, ngeen xam mu dëkkoon fii ci kër Madiabel, mu saraa wax ja ne képp koo xam ne xam buñ la toppee sëriñ nga, buñ la topp sëriñ nga, buñ la toppee sëriñ nga, buñ la topp itam sëriñ nga. Ñu sant Yàlla, yéen tànnal na leen sëriñ boo xam ne critères yooyu moo wax daje na ci ñoom, daje na ci moom. Kon alhamdulilah, dañu war a wax. Yàlla wax ci xadisul qudsi boobu ne, xadisul qudsi mooy loo xam ne diggante Yàlla ak yonent bi la, Jibril yoonam newu ci, te du alquran. Mu ne lan? Te loolu critères yooyu dajee ci jotaay bi, Yàlla baaxee ñu ko ci jotaay bi. Moom Yàlla mu ne su ma mbëggeel war na ñeexal ñan? Ñeexal ñi nga xam ne dañoo bëggante te Yàlla rek tax, dañuy jékkiwaale te Yàlla rek tax, dañuy ziyaarewante te Yàlla rek tax, dañuy joxante seen alal te Yàlla rek tax. Yaakaar naa ne loolu feeñ na ci jotaay bii, ndax fii kenn ku ne bi ngay ñëw sa ittey bopp la yëkkati, yaa paasal sa bopp, kenn paasalul. Bon, mbëggeel ak Yàlla ak yaakaar ne jotaay bii ma jëm danaa fa jëlee loo xam ne daf may dolli ci Yàlla, moo la fi indi. Bon, ñu sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla may na yeneen jotaay yoo xam ne kat ñeneen a koy feetoo di ko bànneexoo yu uteeg jotaay yi, te def lañ ciy duma ay duma. Bon, bu la Yàlla baaxee, te ñooñu ay jaam lañ rek comme yow, Yàlla maandu rek moo tax mu doxee noonu. Bon, bu la Yàlla baaxee omat la indi la ci jotaay boo xam ne wóor na la ne dooleeku nga ciy jëlee, ngëneel nga ciy jëlee, sippeeku bàkkaar nga ciy jëlee, yëkkati kuy daraja nga ciy jëlee, ramum Yàlla ak yonent bi ak ramu Cheikh Ibrahim ci nga ciy jëlee, da nga war a sant Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulillah. Man xam naa Njawara gii, borom dëkk wax na ne fii fo rek lañ fi daan def, wax na dëgg, ndax man Misra almbar gii fi laa tare alquran ci kër sëñ Daara Amadou Cheikh. Année 60 yi wala li jiitu 60, fii géew bii am na leneen nu mu daan demee nu mooy lii tey, am na lu ñu fi miinoon. Yàlla nag mooy soppi jamono ci jamono. Bon, bu dogalee tey foofu ñu fa daan dajee di fa bégee ci àddina rek, ci àddina kese, buñ demee ba wëlbati ko tey ay wàllu Yàlla di fi dajee, di fi nokki, di fi nettali lu Yàlla wax ak lu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ak lu seen xalifa di wax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, dañoo war a bég, dañoo war a sant Yàlla te xam ne ngëneel lu ñu defal la. Yàlla mooy maye lu ko neex ci ñu ko neex. Sama Qurayshi mii maa ngi leen di ndokkeel ci moom ngir lan? Seen sëriñ la, waaye seen mbokk la itam. Suñu nijaay ji bàyyi ko Fane Sadio wax na ko, fii la bokk ci kër Yoro ak ci Njawar. Moom wax na ni mu demee ci Pane, waaye ni mu demee ci kër Yoro itam man maa leen koy wax, ndax wa shahida shahidun min ahliha la Alquran wax. Ñun ñett ñii fi teew nii am na lu ñu takkee, dañ fi teew nag moo tax ma di leen, waaye du ñu nii rek. Kii Ndey Aïcha lañ koy wax, di doomi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, comme niñ ko waxee sànq, bàyyi tuddee ko maam Astu Jànqa radiyallahu anha, jigéen ju màgg jooja nga xam ne kenn xamul jigéen ju ko ëpp cër ci Yàlla ngir li Yàlla jaarale ci moom muy Cheikh Ibrahim, moom lañ ko tuddee. Ñoom ñii fi teew nii ñett lañ, Birane Jaw la ak Penda Jaw ak Fatim Jaw. Ñoom ñett ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Birane Jaw moo jur Yaa Roqi Jaw, mu jur Qurayshi mi. Fatim Jaw moo jur Yaa Fat Jóob, mu jur Ndey Aysa mi. Penda Jaw moo jur Fatal, mu jur ma.
Bon ñun ba pare suñ bàyyi bokk benn baay. Bon hasard dajale wuñu. Loolu bon yéen wax dale xam ngeen, am ngeen cër, am ngeen cër, am ngeen cër. Ma di leen ci ndokkeel. Moom mii nag ku am taxawaay la, ku baax la, ku ñëpp xam la ci bëgg lu baax ak am itte ci yëkkati lépp loo xam ne lu baayam daan yëkkati la, ci yëngatu ci dox lu baax ak ci wax lu baax ak sàkk ko. Damay wax loo xam ne secret la, du secret, xëy na Yàllaa xam, Yàllaa xam. Dama mës a gis benn lettre boo xam ne suñu maam boobu mu wax Birane Diaw, muy muqaddamu baay ci kër Yoro, daan tarbiye di yere ziyaare kër Yoro bii di ñëw sax moom lañ ko tuddee bil munasaba le 28 juin la incha allah. Baay daf ko bind lettre olof moom Birane Diaw bu gàtt, sant Yàlla julli ci yonent bi comme Adam, ne ko Birane Diaw bul jaaxle, yow rek laay utal, olof lay wax de. Ne ko gis naa sa doom wala sa meen mu am ci kër gi doom joo xam ne ñépp danañ ko dégg. Xaw ma moom bii la, xaw ma kan kan la, waaye daal bàyyi moom lu mu wax yow li nga war a laajte ndax moo ko waxam déet, waaye bu la wóoree ne moo ko wax xar-xar doj la. Rawatina nag lu mu yëkkati xalimaam bind ko. Maa ngi ko amee man mii, sama Birane moom ma ko jox, ba ma ko jox dana ma am ndax yaa mag ci gone yi nga garde ko. Boobu ak léegi mën na 60 at, jox naa ko moom mii. Am na ñu ma ko jox ci ñoom ñi nga xam ne ay sëtam lañ, parce que histoire la du lu ma moom man dama ko jox pour ma transmettre leen ko ñoom. Waaw, am na ñu ma ko jox. Waaw, et su ko defee nag bu fekkee Yàlla dafa leen a booleeg moom, na ngeen yokk seen itte, na ngeen yokk seen itte, ngeen gën a góorgóorlu. Yëf yi kat course rek la, course rek la, jiitu ante rek la. Te Baye radiyallahu anhu daan wax mu ne ki la raw bi mu lay raw yaa ngi janoog moom. Loolu wax ju leer la, amul benn firi. Ndax même course bi sax force yi bu ñu rangee di daw nii ñoom la ñuy mayandoor, dégg nga, départ, waaye même ndaare bi ci gannaaw mi ngi gis pee bi ko jiitu. Bon ki la raw bi mu lay raw yaa ngi janoog moom. Waaye nag comme ñu ngi ci waxtu jëf, ñu ngi ci àddina bi di dund, dégg nga, toxaguñ ila rafiqil ala, Yàlla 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 na yéex. Suñ mbokk bi borom 89 ans yi maa ngi koy ndokkeel di ko ñaanal Yàlla. Am na ñu ci dund lépp li mu dund fuuf, Yàlla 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 dundaat, Yàlla dundaat, Yàlla may dund yoo xam ne ñun itam dafay ànd ak wér ak soppaniku ko ci la neex Yàlla ak yonentam. Dund ci lislaam ci wërsëg la bokk, ci wërsëg la bokk. Ku la ko Yàlla may war ngaa sant Yàlla. Cheikh Mamadou Khoureychi wax naa ne ku baax la, ku bëgg mbokk la, ku bëgg mbokk la, ku mën a sonn ci mbokk la, ku bëgg taalibe bàyyi la, ku mën a sonn ci ñoom la, ci seeni itte, seeni suba ak ci seeni ngoon. Te emalewu ko ci taalibe bàyyi rek de, ci mbindeef yëpp, ci jullit ñëpp ak même ñi dul jullit sax. Damay nettali Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu, kenn la woon ci kàngam yi àndoon ak Baye. Dama daan dem di waxtaan ak moom léeg-léeg, ndax man Yàlla dafa ma xiiroon, dama bëggoon rek di wax ak mag ñi. Mu di ma nettali muy waxtaan ak man ba dugg ci affaire yi Baye, ne li ko utaleeg nit ñi. Mu ne ma dafa am benn bés ma toog rek, am benn waaye bu am daraja, amee melo wu rafet, ñëw ne ma Baye la soxla. Boobu jamono DS 21 la war, boobu ministre yu mag yi ak kii ñooy amee ay DS 21 yooyu. Mu ne moom la war a indi. Ndeke waa ji dafa am problème yi 3 millions ca Dakar ca yooyu jamono de. Ba yaakaar ne danañ ko tëj, danañ nangu mboolem am, mu jaaxle, dis ko benn xaritam ne ko man daal seet naa seet daal suma problème bii fu muy fajoo xaw ma ko, te bu faju danaa torox. Xaritam bi xam na Baye moom, mu ne ko da ngay dem nga seeti Alaaji Ibrahima Niass Kaolack. Mu ne ko ah man kilifa gi daal di Baye Niass man xaw ma ko, musuma koo gis, xamul ma, xaw ma kenn ku ma mën a àggale ci moom, nag laay jógee rek dem ci moom. Mu ne ko man Am na kenn ci muqaddamam yi koo xam ne boo demee ci moom, dama lay sama xarit la, dama lay booleeg moom, ba àggee moom dana la àggale ci moom. Cerno bay nettali de, mu ne waa ji agsi, mu ne bi mu ñëwee, boo gisee yére yi mu sol ak oto bi mu war, dafa foog ne mu ne dafa indil bàyyi njëriñ, waaye yaakaar ne daf koy indil ay coono. Ah, mu ne ko sëriñ bi laa soxla. Mu ne ma ànd ak moom ñëw ci Baye, présenté ko Baye, ne ko kii de Ndakaaru la bàyyi ko, nee na yow la soxla. Mu ne mu sëgg ci noppi Baye, xamul lan la wax ak Baye, waaye gis na daal mu wax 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 wax. Baye ne ko baax na. Baye ne ko Cerno, jëlal sa gan nga dem dalal ko. Ne Baye di ko indil añ ak reer foofu. Moom dafa foog ne dafay agsi rek Baye tibb jox ko. Xam naa mu ñëw fekk Baye ci xaal. Baye ne Cerno ne ko demal nga dalal sa gan. Mu ne añ ak reer bu ne Baye, dégg nga, moo ko koy yónnee ci këram. Mu ne ñaari fan, ñetteeli fan bi rek, mu ne waa ji commencé jàmbatu. Ah, man de, man bi may ñëw sax tàggoowuma, man dañ maa waxoon rek ne ma boo gisee sëriñ bi nangam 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 nangam. Cerno mu ne ma xam ne kii dafay laaj. Ma ne ko sëriñ bi moom amut machine yoo xam ne ñu ngi koy defaral xaalis, xam nga tukulóor la moom jàpp Baye, moom Baye doublé na ko. Mu ne waa ji ñëw, mu ne bi mu ñëwee dafa ñëw rek dugg, mu ne dugg ci douche bi, xam naa mu ngay seet ñaata la. Mu ne mu génn, mu ne bi mu génn rek commencé waxtu kii man kii benn soxla laa ko waxoon, waaye def na ko fukk, man nangam man nangam. Cerno mu ne maa ngi koy jéppi ba man mu dem rek man ba waaye déglul. Mu ne bi muy dem gungewu ma ko sax, mu génn, mu ne maa ngi dem rek, mu ne ko nul ñu waa kër. Ah, mu ne bi mu demee man soltuma daal ñëw ci Baye. Mu ne Baye ne ko ah Cerno lan la? Mu ne ko sëriñ bi, man damaa ñëw rek daal ma jéggalu la, ma baalu la. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko man kii bi ma ko gisee ni mel nii, dama foog ne dafa ñëw rek pour indi la njëriñ, waaye xaw moo ne daf lay indil coono. Mu ne Baye ne ko ah yow Assane Deme, foofu nga toll ci Yàlla, foofu nga toll ci Yàlla, yow loo foog ñun gannaaw buñ tegee defee farata yi ñu Yàlla gàcc, lan nga foog ne moo war a nekk suñ mission ñun ci mbindeef Yàlla yi, lu taxaw ci faj seen soxla yi, yow foofu nga toll ci Yàlla? Mu ne maa ngi rus, ma rus ma torox, ma xam ne man du ma dara. Ma ne ko ah di dara nga wax, dara nga dara nga, da ngeen a bokk taxawaay. Waaye kii itam dafa doon ci moom yooyu, dégg nga, non seulement mi ngi ci yeneeni liggéey ci alamul islami yi, dégg nga, nekk ko xam nga al parlementul islami bi ci aussi ku ko jiite du cër bu ndaw, mu ëpp solo fuuf suñu assemblée bi ñun, moo ko ëpp solo, te moom la jiite. Waaye xam nga arab yi ñooy wax ne li kulli shay'in sabab, am na sabab, parce que parlement bii mu jiite nii tey aussi li ko jur mooy xariqu masjid al aqsa 1969. Ci la congrès bi ñu njëkk a def Maroc lañ ko defee ci hôtel Elton yaakaar naa. Keroog congrès boobu ñoom Jamal Abdou Nasser, dégg nga, roi Faysal, boobu kilifaay ñëpp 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 ñi ŋànkoon politique àddina bi yëpp boobu ñu ngi dund, ñoom Shah Iran, ñoom ñëpp ñu nga ca saal ba keroog. Mën naa wax ne mel na Baye, dégg nga, ak Cheikhul Azhar ñoo fa teew ci koo xam ne doo chef du gouvernement, ñoom ñaar. Bon buñ doxee tey ba doomam ju dénk ko parlement boobu, démb mooy tey. Moo tax ma ne du hasard, am na lu ko waral, am na lu ko waral. E kooku nag koo xam ne mooy sa waajur, moo la jur, yow am nga itte ju rëy rëy rëy, am nga coono bu rëy. Waaw, mënatoo nelaw, waroo mën a nelaw nelaw yu neex, e waroo naan, waroo lekk ba suur, waroo naan ba màndi. Waaw, ndax waykat ba dafa wax ne, mu ne bu fekkee ida kaanatil, nu mu ko wax ba taibat fi muradi al ajsad. Waaw, su fekkee nit ki ay itteem ci Yàlla, ay itteem dafa rëy lool ci def dara ak taxawal dara loo xam ne lu amal njëriñ monde bi la, te bokk ci umma Seydina Muhammad, bokk ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, bokk ci fayda Cheikh Ibrahim, nekk ci kilifa, nekk ci muqaddam, nekk ci murabbi, nekk ci lépp, kooku mënta noppalu, mënta noppalu. Te Alaaji Abdoulaye mas naa wax mu ne Baye waxoon na leen ne leen seen dictionnaire damaa bëgg ngeen dindi ci baatab noppalu.
Dindi leen ko ci, dindi leen ko ci. Ndax la raxata fi dunya wala najaata min annaas, noflaay amut ci àddina, te loolu moo jaadu. War nañu def loolu ci bàyyi itam. Maam Astu Jànqa, wax naa léegi ma ne Yàlla rek a xam jigéen ju ko ëpp cër, dégg nga, ëllëg bu dul xanaa ñu wax ndey te adduban ak ndey Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, ak xanaa maam Xadi Caam mi jur Alaaji Abdoulaye, nga xam ne Baye wax na ne, dégg nga, te Baye ko bind moo ko wax, mu ne jigéen jurul, dégg nga, doom ju mel ni, dégg nga, Alaaji Abdoulaye gannaaw ndey Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhuma. Waaye kii dafa am loo xam ne cër boo xam ne ñu bëri Maam Astu Jànqa daf koo am, ñu bëri romb ko, Yàlla jagleel ko ko. Ñu bëri romb nañ ko, jiir yu bëri taxawal nañ yu bëri, ay association yu bëri, nangam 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 nangam. Waaye loolu comme cëram la woon, kenn mënu koo jël, moom la ko Yàlla dencaloon. Muy lu am solo di lu rëy, boroom xam-xam yu bëri di ci dajee, di ci waxtaan, di ci fàttaliku Maam Astu Jànqa. Mel ni moom yombut, waaye nag ku góorgóorlu doo àgg ci moom, waaye nag Yàlla dana la may dara, Yàlla dana la may dara. Loolu mi ngi ciy daj lu nekk, def tournée internationale la ci def ci àddina bi fu nekk, da ci dajale ay mbooloo yi mbooloo yi mbooloo, te ñoom ñëpp xeñtu lu mbaax ak ut mbaax rek moo leen ci indi. Mi ngi nii di mag ci Cheikh Mahamadou Khouraychi mi, moom itam bëggee jotaay bii, seen jotaay bii rek moo ko indi. Moom itam Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd, Yàlla wattu ko, Yàlla barkeel njabootam. Cheikh Mahamadou Khouraychi, kontaan nañ ci yow. Mënuñoo wax ci yow parce que wax ci yow mooy wax ci suñ bopp, wax ci yow mooy wax ci suñ bopp. Waaye daal ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yaa xam say tumuxaat nu mu toll, say bëgg-bëgg nu mu toll, ak fa nga bëgg a àgg, Yàlla na la fa Yàlla àggale. Yaa rabbi Allah, yal na Yàlla may wér, yal na Yàlla may kattan, Yàlla dolli sa wërsëg, dolli sa maqaama, dolli say teraanga yaa rabbi, wàcce la ci kanam njaboot gi yaa rabbi ya Allahu. Njawara gii éena yi nga fi am, Yàlla na ko Yàlla mot, Yàlla na ko mottali ba def fi yeneen yoo fa wutoon. Daaw ñëw nañ fi, pose nañ fi premier pierre këru baay, wala def naa de kër Baay Ñas fii, xaw ma fu mu toll. Waaye insha Allahu taala dana pare, dana pare ba ngeen pose yeneen, dana pare ba ngeen pose yeneen. Ngeen yokk góorgóorlu. Moom nit ku am itte la, nit ku am njëriñ la, nit ku yëg nit la. Yàlla Yàlla gën leen a dimbale yaa rabbi. Li ngeen bëgg ci Njawara, borom dëkk dégg nañ doléance yi nga xam ne moom nga wax ci Njawara. Tab maa ngi lay wax ne la tabbiwut ci nopp, dégg nga, tëx wala ci nopp janax, ni ko ñenn ñi di waxee. Incha Allahu taala ñu ngi ñaan Yàlla balaa ñu fi def siyaat, tawat yi ngay tawat nii ak yeneen yu dul moom, Yàlla dana ko faj ci barkeem moom mi, ci barkeem jotaay bi, ci barkeem soxna si ci seen wet. Daaw waxtu wii ñu ngi toog fii, maak moom ñoo seq, maak Cheikh Bachir ñoo ko seq moom mii. Ren Yàlla toxal na ko, yóbbu ko ci yërmandeem ak ci ngërmandeem. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. La shakka ne fam nekk tey jii moo ko gënal fii mu ne woon, ndax àddina bi, dégg nga, këru nax rek la, ni ko bàyyi di waxee, këru nax rek la. Moom ne waxoon na ne su doon namm namm Yàlla, bugguma guddal, mu ne bon lim Yàlla mu ne ko du fen, wax na ko te mooy yonente Yàlla Muhammad wax na ko ne ko Yàlla jox na ko dund bu sut dund baayam Alaaji Abdoulaye. Mu ne waaye loolu bu duloon lu Yàlla namm sax soxlawu ko, moom bugg na toog ci àddina lu day noonu. Moom Cheikh Ibrahim loolu la wax, loolu la wax. Waa ute na ak man, ñun bëgg nañoo dund lu bëree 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 bëri, ànd ak wér. Bachir moom ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal. Bu yàggul rek la fi bàyyi ko, feebar bu gàtt boo xam ne dafa bett ñëpp. Yàlla da jëng ngërmande Yàlla, Yàlla ko Yàlla wanale ak sëriñam. Ku liggéey ci fayda bi la, ku liggéey ci taalibe bàyyi la. Yàlla am ngërëmal baay, bu ko amee mooy am na ngërëmal yonent bi, am na ngërëmal Cheikh Tidiane, am na ngërëmal Yàlla, te loolu lañ koy yaakaaral. Incha Allahu taala dana bokk ci ñey wax ne yaa layta qawmi yaalamuun bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin. Maa ngi emale wax ji fii, di leen gërëm, di leen sant, di wax kullu aam wa antum bi xeyr, wa salaamu aleykum.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.